Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moustapha, ñoo ngi leen nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di siyaar bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, barke Cheikhul Khadim. Gannaaw loolu nag, di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi ak yitte ji. Man nag maay Moustapha Lo, nekk commerçant ci biir marché Ocass bi ñu nekk nii, di membre ci groupe bu ñuy wax Xitma marché Ocass, di dayre bu mag a mag boo xam ne daa taxaw ci dëkk bi ngir lépp lu sëñ bi soxla ñu di ko liggéey, muy ci mbale mi, muy ci journée xasida bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ànd ak suñu jëwri Sëñ Fàllu ñoom ak Sëñ Fàllu Amar ñoom. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi ndigal li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa joxe jaarale ko Sëñ Amdi Xadi, dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax ñun ay murit lañ, amul lu dul ndigal. Maanaam ndigal moom fu mu ñëwee jëfee rek lañ ciy tege, amul benn xalaat boo ñu ciy joxe bu dul ni ko sëñ bi bëggee ñu defe ko noonu. Kon amul luñ ciy naqarlu wala amul luñ ciy jàmbat, lépp tawfeex lay doon ci ñun, ndax xam nañu sëñ bi moom lépp loo xam ne sant nañu ko wala lépp loo xam ne defloo nañu ko, luy am njariñ ci ñun lay doon. Kon daje gi nga xam te bi ne ni Baye Fall daje nañ fi tey fas yéene defar marché bi, yeesalaat ko, lu rafetlu nañ ko bu baax a baax. Waaw, ci biir jaaykat yi dafa kuréel gu nekk dafa am ñu ko jiite, parce que Sëñ Alaaji Fall dafa jiite ñi nga xam te bi ne ñooy marché tablier yi, Baye Sini Dieng mooy délégué marché bi. Ñoom def nañ délégation, wëlbatiku def nañ ay communiqué, ànd nañ ak nit ñi tamit wax leen ko comme ni ko Baye Fall doon defee oto di wër ci biir marché bi di ko yëglee. Kon ñu baree bari bàyyi woon nañ ko xel, ndax yaakaar naa barki démb ak démb képp koo xam ne yaa ngi woon ci marché bi gis nga ne ñi nga xam te bi ñoo nekkoon ci digg mbedd mi te Yàlla dogal ne Baye Fall yi dañoo waroon dindi bagage yi, maanaam dindi nañ bagage yi ci ëpp ba yaakaar naa tey yombal nañ liggéey bi, ndax xam nañ ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ci biir ñii nga xam te bi ñoo nekk ci marché Ocass bi di liggéey ay Baye Fall lañ. Képp koo xam ne wuyoo ci Fall tamit, foo gisee ku sant Fall da nga ko raamal, wala kon bokk nga ko sant Fall. Kon yaakaar naa maanaam méttiwut, ñun ñëpp ay Baye Fall lañ, donte mën nañu doon maanaam bañ a bokk ci biir Baye Fall gi kii naa, waaye ay Baye Fall lañ, ndax kenn ku ne boo sañoon ñu lay wooye Baye Fall sa biir kër. Ñun ñëpp kon ay Baye Fall lañ. Loolu du ma ko rafetlu, waaye nag nañu xam ne mbooloo mu nekk buñ jël ñëpp rek askan leen ci mbooloo moom noonu, parce que nit ñëpp yemuñ, nit ñëpp mën nañoo bokk te ñëpp duñ gisa noonu. Ñett nit mën nañoo dend nga yàqal nit, nit ñu yàq ci ay bagaasam dara, moom ma ko yàq mu neex ko ci xolam, keneen ki nga xam te bi ne nii moom moo yor place ba te yàqaluñ ko, moom mooy nekk di wax. Mais bu dee fekkee ne lii nga xam te bi ne mooy ndigalu Sëñ Amdi, Sëñ Muntaxa bi, ñun ñëpp dañ koo rafetlu. Man dama koo rafetlu, te ñii ma gis nii nga xam te bi ñun ñoo bokk groupe gi ñuy wax Xidma, gisuma ku ko ci naqarlu, ñëpp dañoo rafetlu liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa moom lay defarlu. Matuwaay bi ñu ci jël mooy bi ñu xëyee ànd nañu ak ñoom liggéey bi comme niñ ko bëggee, mooy fépp foo xam ne xalaat nañ ne lii dañ ko war a dindi teñ mën cee jàpp ci defar ko, def nañ ko. Ñëpp loo xam ne bi ne nii yor nañ ko muy sun wërsëg ci sun doole, kenn ku ne jënd ko ca la nga ci tollool, mooy bu dem ndox, mooy bu dee café, mooy bu dee leneen leneen, nga jox ko ñi nga xam ne moom nga tombel. Donte nag daanu dajul suuf, ndax waroon ku ko sañoon lépp loo xam te bi ne nii Baye Fall soxla woon nañ ko ci liggéey bi, mu lu mu ci mën a doon ci yow lay jóge. Képp koo xam te bi ne nii tit mbooloo mu nekk fii bu sañoon liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa moom la woote def loo ko Baye Fall yi, yow yaa koy def. Ku sañoon ci sab xol loolu moo ci nekk. Kon amul kenn koo xam ne am nga yéene juyoo ak dara ci lii nga xam te bi ne moom la Baye Fall yi di liggéeyal Sëñ Muntaxa. Loolu moom dama koy naqarlu, parce que yaakaar naa ñu baree baree bare bu ñu defoon ne comme mbedd mi wala mbedd mi ci biir, kon lu baree bare ci mbalit suñu borom danañ ci yëmbil, ndax am na groupe boo xam te mi ngi fi koo xam te bi ne nii kenn la woon da daan bale mbedd mi, xëy na tey fi nii yaakaar naa la mu yor ci ay emploi ëpp na fukk ak nangam, di fayeeku place bu nekk weer 3000 francs, benn place bu nekk weer 3000 francs ngir nga di ngir ngay ñuy tonni mbalit mi. Kon yaakaar naa ne du ma ne marché bépp matale na ko, waaye ñi ci ëpp ñu ngi koy fay. Ñun man damay fay 3000 sama place, fay ci beneen place bi 3000. Sëñ Fallu mi da koy fay 3000 ci place am, Sëñ Wéyee mi day fay 3000 ci place am. Kon ñun ñëpp kenn ku ne loolu yaakaar naa mooy bëccëg 100 francs. Kon noonu ñu koy defee ñun ci kooku nga xam te bi ne nii mbokk moom nga xam te ne moom moo ngi koy bale, ñu di ko ci fay ci loolu noonu, donte am na ay emploi am yu baree bari. Kon nañu gën a dooleel loolu noonu. Yeneen koñ yi ñu góorgóorlu ñoom it fexe ñeneen ñi nga xam te bi ne nii ñi ngi def lu mel noonu di bale ñu leen di fay, ñu bale ñu leen di fay loolu noonu, ndax bëccëg 100 francs méttiwut, weer 3000 francs loolu méttiwut. War nañ ci mën a góorgóorlu bu baax a baax ba Baye Fall yi heure bu ñëwatee di bale ci marché bi duñ fekk mbalit muy tax ñuy wax, donte nag mbalit mënu fee ñàkk am, waaye ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ba bu ñuy wax ne mbalit maa ngi ci biir marché bi, kenn ku ne na nga ci seet sa bopp ne man wér na ma ne génnewul sama place, kenn ku ne na wér ne génnewul sama place. Maanaam Sëñ Moustapha, su ma la waxee dëgg moom, wax dëgg Yàlla, man sama gis-gis ak bi ma nekkee ci marché bi ak léegi, présence su mairie bi moom gisaguma ko ci moom. Xaw ma nag am na fem déet, waaye man gisuma ko, man gisuma ko. Fële ñu daal nga xam ne fa la ñu sotti mbalit ma, gis naa ñu fay bàyyi benn camion mbalit boo xam ne bi ne ci lañ ñëw di sotti ci kii bi, waaye nag amaa ñëw mairie bi di ñëw di ko bale wala mairie bi ñëw di ko taxawal, gisuma ko. Man li ma gis mooy li ñuy fay Kooku daal bu tonnee pare dana dem yóbbu ji ko foofa ci camion mbalit boobu noonu, mooy fële ca fa ñuy wax mbalit ma. Benn oto dinaa ko gis mu taxaw. Waaye nag ama emploi bu jugee mairie wala ku jugee mairie ñëw ne damaa bëgg a def nanga, man Moustapha, man gisuma ko. Waaw, Bidaayatul Xidma daa doon kuréel goo xam ne taxawal nañ ko depuis daaw, mais suñu borom tawal na ne maanaam liggéey bu ama ama am solo mi ngi koy def. Man waxuma la maanaam li ñuy liggéey, mais dajale gi ñu dajale commerçant yi nekk ci biir marché Ocass bi, ñu baree bari xamante wu ñoon sax seen biir, te Yàlla dogal na sax daje di daayira bari wuñ li ñu koy def. Kii bi day jub si rek ñu daje, mais bis bu jotee journée xasida bu njëkk bi dañ koy tànt, dañ koy def togg ay bernde yendu koo séddale ci dëkk bi yëpp. Bis bu mujj bi dañ koy yendoo defar, ànd ko ak su kër goo xam ne spécial lépp ci lañ koy defee. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, même mbale mi noonu lañ ci boole, dañuy togg ay ñam di séddale ci Baye Fall, boole kook yor suñ doole di bale. Amul mbale mu mos a am moo xam te bi ne nii li commencé fee ba fee Baye Fall fekk nañ fekku ñun ñu dindi ko bala ñoo agsi. Ñun ñi nga xam te bi ñoo féete ci xidma danañ defar suñ kemtalaay kàttan. Loolu lu wér a wér wér la, te boo bëggee ay lu ko gën a leer mën naa laa jox ay confirmation ju ko gën a leer su la taxee jóg. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu waat bu baax a baax. Kon maa ngi ciy soññ sama mbokk yëpp, képp koo xam ne kàddu gi agsi na ci yow, nga góorgóorlu ci daayira bii ñuy wax Bidaayatul Xidma, tem nekk fii ci marché Ocass, siège bi nekk ci fii ci côté maquette bi. Boo ñëwee ci Sëñ Fallou Gueye wala nga agsi ci man wala nga dem ci Sëñ Papa Dieng mi, incha Allah rabbi, wala Fallou Amar wala gaa yëpp koo ci ñëw, même Baye Sini Dieng boo fa demoon ne ko Bidaayatul Xidma xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Kon kuréel gi doon na kuréel goo xam ne taxawaay bu ama ama am solo lay defar. Ñuy ñaan suñu borom moo gën ñoo kàttanal. Waaw, bu dee contact moom bari na, maanaam contact li gën a yomb mooy fii di siège bi, ñëw ci siège bi. Boo ñëwee dañ la tegal acte, xamal ne la nangami membre ñoo duggagun. Boo duggee yow yaay nangameelu membre. Yaakaar naa loolu moo gën a yomb. Siège bi fii ci maquette bi nag ñëpp ko xam, donte mën nañoo joxe numéro yi, waaye siège bi fii ci maquette bi ñëpp ko xam. Kon am day am solo lool, képp koo xam ne bi ne nii bëgg nga cee bindu, nga ñëw ci fii ci Sëñ Fallou Gueye. Boo ñëwee incha Allah rabbi dana la bind. Fii ñu taxawee mooy ci côté maquette bi nii. Boo fi ñëwee boo laajtee Fallou Gueye dana la ko wan. Kaye baa ngi foofu noonu, reçu yaa ngi foofu noonu, carte membre yaa ngi foofu noonu. Bépp mbokk moo xam ne da ngay dugg, am na lu ñu lay wax ne la lii ngay joxe mooy carte membre bi 1000 francs la, chaque weer 12 000 francs la ba fu waay yem. Waxuñ 12 000 francs rek nag, waaye 12 000 francs ba fu waay yem. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne noonu lañ cee am na ñoo xam te bi ne nii acte yu ama am solo ñu ngi ko ciy def. Kon ñu ngi ciy góorgóorlu baax di ci soññi ñëpp incha Allah rabbi.
Taxawaay bi xanaa rafetlu ko rek, sant Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem jullit ak mboolem Baay Faal bépp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi rek, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ne liggéey bi xanaa li ñuy wax rafetlu ko rek, ànd koog Baay Faal yi bu baax a baax nag, ànd koog Baay Faal yi bu wér a wér, di ñaan Yàlla Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo joxe liggéey bi, suñ borom defal ko fi xéewal, dafa yàgg fi lool te wér, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ jox liggéey bi, muy Sëñ Amdi Xadi ak mboolem tarixa yi mu ko àndal yëpp, muy waa kër Sëñ Moustapha Fall, waa ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, dañ leen sant bu baax a baax, di xam ne lii nañ wax ne niru na ci, niru na lu metti mais méttiwul, ndax yaakaar naa ne ab sëriñ bu la waxee, bu la joxee ndigal rek, jëfee rek moo ci topp. Boo ko jëfee nag leneen la cee topp. Loolu moom macha Allah, digg buñ ko jëfee rek danañ xam ne yeneen xéewal yi ne ci kanam moom mooy ñëw. Loolu rek lañ xam ne moom moo tax ñu gën a rafetlu liggéey bu baax a baax. Suñ xel dal na ci tamit bu baax a baax. Loolu moom xam nga ni ma la ko mën a waxee mooy xam nga nit ku ne ak fa ngay gisee ak fa ngay déggee, waaye boo yaakaar naa ne soo saytoo lu demee ni Sëñ Mountakha sax dafa bañ ba cër bi mu jox commerçant yi, université bi da leen fa jox boo xam ne spécial boo xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo koy liggéey. Kon nag kooku boo ñëwee ci marché bi di saboté ne commerçant yi nangam wala nangam, kooku damaa xam ne ñàkk xam lay waral. Ndax commerçant yaakaar naa ne université bi ñu leen joxee, université boobu bi ñu leen ko joxee, projet boobu yaakaar ñu njëkk àggal si lañ bokk ak lim bañ fa joxe, te biñ ko limee la fa commerçant yi joxe, gisuma keneen ko fa joxe. Kon nag buñ ne sëñ commerçant yi nangam li leen utilisé, loolu moom am na loo xam ne ñàkk xam la. Ñàkk xam nag moo waral lu bari. Xanaa li may ñaaxe mbokk taalibe rek, maa ngi sant waa daayira Bidaayatul Xidma yëpp ñi nga xam ne ñun ñoo bokk marché Ocass bii. Ma leen ñaan liggéey bii comme ni ñu ko defee ni ba liggéey ñu ànd ko ñoom bu baax a baax, te xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Liggéey Sëñ Tuubaa la, amul frontière, amul Baay Faal, amul leneen. Liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa la, ku fi ñëw sa bopp ngay liggéeyal. Man depuis fajar 6 heures de matin ba may yeewoo laa ñëw ci marché bi di saytu, di xool, ànd ak Baay Faal yi liggéey bi. Lu ma amee sama ndox andi, sama amee sama tàngal andi. Yaa ngi dégg, su ma ñëwee xool ànd ak ñoom lañ fa yem, ma yem, ma yem fa. Te buñ naan man xëy si 10 heures lañ daan xëy si boobu. Xanaa li may santaat commerçant yi rek, ñëpp ñu bokk ci Bidaayatul Xidma, ñi nga xam ne dañuy def ay niñ ko daayira bi ni ma ko waxee, bisu xasida bu ñëwee ay nag la ñuy rey di ko yóbbu si jumaa ji, di ko jox si yokk jumaa ji. Di jën weeru koor bu ñëwee chaque jour dañuy dajale. Man maa yor social bi, bu la neex maa wax firnde bu leer, man maa yor social bi. Chaque jour danañ jënd oto di ko yóbbu ci, jël oto di ko yóbbu ci sancaan, di ko joxe gasoil, di ko joxe ay glace, di ko joxe ay mburu, ay dem ci daara alxuraan yi. Xam kon loolu liggéey, loolu yaakaar naa ne kon yaa fus amul foofu. Maa ngi ñaan liggéey boobu nag, maa ngi ci woo ñëpp, commerçant yëpp, sama mbokku taalibe yëpp, xeebu ma kenn, borom commerçant bu ndaw ak bi ne ci tali beeg, xeebu ma kenn, xeebu ma fukk, xeebu ma juróom.
Boo liggéey, maa ngi ñaan liggéey boobu ñun ñëpp ñu bokk ko, ànd ko, liggéey ko ni mu gën a rafetee. Ñu ñaan Yàlla Sëñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekk yàgg fa lool te wér ci barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, bisimilah. Sëñ bi, ñu lay ziar bu baax, di jokk cant bu baax, rafetlu kàddu yi fi jógee yëpp. Ñu lay ci ziar bu baax a baax, di gërëm sang bi ci ndigal li mu yëkkati jox ko Baye Fall yi, ci jëf gi ñu ko jëfee rafet na lool. Ñu gis am nag cant ak ngërëm, di ci ànd ak xel mu dal lool ci liggéey bi, rafet na lool lool lool. Mais xamal nag liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, fekk nañu fi ay ati at, ñaay at yu bëri, wax dëgg Yàlla teewe nañ ko, ñu koy dajji di ko dugal di ko dajjiwaat. Mais li ñuy ñaan te di ko sàkku mooy comité rural, président Sini Dieng mi nga xam ne moom mooy délégué marché bi ak ñi mu àndal, ñu sampal ñu commission yoo xam ne si ci marché bi lay nekk. Nga xam ne lii ñuy def, nga xam ne su dindee lu mat, nga def sa place lu mat 150 000, 200 000, yokk ba yaakaar ne defaral, ñu dajjiwaat ko, ñuy saytu mbooloo mi, di leen wax fii ngeen di yem, fii ngeen di commencé, da ciy baax. Ndax nit ku ñuul foo ko bàyyee rek mu xaabaabal. Te lim fi mu toll nii, boo demee ba dajjiwaat, Baye Fall dañuy ñëw sonnaat lool, ñu naan dañ leen di yàqal, dañ leen di yàqal, fekk fi ñu leen waxoon, fi ñu leen bàyyi woon, ñoom ñoo débordé waat ba dindi waat ba yàqaat fa lu bëri. Léegi loolu tax lu nit ñi gën di ñaxtu daal, mais li ñu ñaxtu lépp, wax daal, ñun ñooy xëtt ndigal li moom. Ñun ñi nekk ci marché bi, ñu ngi ciy gis loo xam ne moom day doy waar lool, ndax day dem ba marché Ocass, événement, yow doo mën a jàll, tànk du mën a jàll, nga dégg ñu naan diw doom gaañu na fee, diw doom ma ngay met, diw doom ma ngay sonn fee. Ci lépp dañuy bàyyi marché ba mu débordé wu. Ñoom seen bopp ñoo ñu mën a teel a wutal commission boo xam ne dañuy tëral di ñu wax fii ngeen yem ak fii la ñu commencé. Duñ wax nag ñenn koy def, mais ñun Sini Dieng rek lañ xam. Wax dëgg Yàlla, commune bi, biñ fi dalee nekk ak léegi 2097 ba léegi ñi ngi fi ña marché bi, mais commune bi moom, wax dëgg Yàlla, mosuma fee gis wàllu commune. Lii ñu ne commune bee fi ñëw wala lii commune bee ñu ko defal, gisaguñ ko. Xëy na nag diggante ak Sini Dieng xamuñu ci dara ñun, mais Sini moom xam nañ ko moom, Sini moom xam nañ ko. Mais nag ñu jàppale ñu ci rek ba defal ñu commission yoo xam ne bu marché bëggee débordé waat rek, ñu teel a yemalewaat marché ba lu mel ni dootu fi gaaw a amaat, ñu jiim ñu cee jàppale. Loolu daal lañ bëggoon, waaw.
Léegi nan nga gisee liggéey bi nga xam ne Baye Fall tey su suba ba léegi?
Waaw, Baye Fall yi, wax dëgg Yàlla, seen daan wàcc na, ndax liñ mënul woon ñun commerçant yi defal nañu ko. Ma Baye Fall seen daan wàcc na, ndax wax dëgg Yàlla, ndigal li leen sëñ Muntaxa jox, taxawu nañ ko nam rafete. Te kat suñ ñëwee fekk la nga yor say place def ci bagage, dañ naan la carrément taxaw, carrément nan la may délai nga wàccee wala ñan la taxaw ba wàccee. Wax dëgg Yàlla, yàqal moom gisuñu ko fi, ndax man mi de sama place fekk na tijjeegu ma ko, dindi ko, te yokkoon naa ci la ma ca yokkoon, wax nañ ba ma dindi ko, taxawu nañ maat ci teeyu bakkan ba ma dindi ko. Wax dëgg Yàlla, gisuma lenn loo xam ne yàqal nañ ko nit moom. Ah, man de yàqaluñ ma, te ñi ma dendale, wax dëgg Yàlla, sant nañ ci liggéey bi, rafetlu nañ ko ba dindi nañ ko. Wax dëgg Yàlla, li leen santoon moom lépp taxaw nañ ci. Loo xam ne si ñoom ñi ngi ko ci si wax liggéey bi lii débordé woon wala lii yàqu na ci wala lii.
Waaw, naroon na loo xam ne ab yàqul la, yàqu la daal.
Non, rafetlu nañ, wax dëgg Yàlla, ñoom seen bopp ñu ànd nañ, seen liggéey rafet na, seen kilifa yi déggal nañ leen, ndax ñoom kat ñoo jiitu, seen kilifa ñoo teel a ñëw wax leen fi ngeen di commencé ak fi ngeen di yem. Gis ñu leen débordement boo xam ne si defal nañu ko loo xam ne si daal gënaluñ, waaw.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa turam ak santam, di ñaan sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ci darajay sëñ Fallou, di ñaan sëñ Abom sëriñ Fallou it ak mboolem xalifa na fi yàgg te wér. Ndax ñun daal danoo kontaan, ndax ñun bu sëñ bi joxee ndigal rek, Baay Faal def rek dañuy kontaan, ndax ñun Touba lan juddoo, fi lan yaroo, marché Ocass ku ne xam nan na. Kon li Baay Faal def tey ca suba ba tey ñu ànd kook ñun, kontaan la ñuy def, te ñu ñaan Yàlla rek fanu gudd ànd ak wér, sëñ Muntaxa yàgg fi ci wér, sëñ Moustapha Mbar mi yàgg ci wér. Ci marché bi xanaa ñu jéem a góorgóorlu rek, moytu tere rek, topp ndigal li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii mu yaatu ak ndefar rek la. Yàlla nañ fekke lépp nag, ndax defar rek la, ndax ñun ñii lal ci tali bi, bu nu suñu sañoon kenn du nu gis lu nuy tere, ndax amuñu lu dul ndigalu sëñ bi. Waana lii lépp ak defaru la, ndax ku xëy rek da ngay wut loo jox sa njaboot wala loo jox sa borom kër, wut lum jox njabootam, loolu lépp. Sëñ bi nag bu nu defalee lii, yàqunu de, dañuy defar rek, danoo bëgg lépp yaatu, ku ne xam fa nga yem, ku xëy yoral sa parla loo dundale sa njaboot, boo ngoon jotee nga wàcc yóbbu sa kër. Xëy na bu yàggee sëñ bi macha Allah ye moom daal na ànd ak gudd fan ak wér. Ñun daal danoo kontaan, ñun ñu lal ci marché beeg sama mbokki jigéen ñi daal, li kontaante rek la. Baay Faal daal buñ sañoon du nu gis lu nuy tere. Sëñ bi it bu joxee ndigal nan takku rek ànd ak ñoom. Ci suba ba tey daal ñu ngi ci rek di jënd sunu ndox di joxe, di jënd sunuy tàngal di joxe, ndax kontaan. Ñun daal lu sëñ bi joxe ndigal rek ànd nañ ci ak moom. Kon mairie bi daal loolu bëgg nañ sax mu dimbalu na ci, ndax ñun jigéen ñi bëgg nañ ñu wutal nu daal foo xam ne danañ fay lal ak.
Ak organiser nu daal ba kenn du nu ñëw ni yëkkati nu utal nu cantine yi, ndax ñun jigéen liggéey rek lan xam. Heure bu ne rek ñu ngi takk sunu liggéey, sunu ndigg li di liggéey. Kon mairie bi nan nu wutal ay cantine yoo xam ne dañu koy jox ba dunni daal débordé ma fii débordé na. Kon daal nanu takku rek dimbali nu, wutal nu fu nuy liggéey ñun jigéen ñi, ndax ñun ku ne xam na ni jigéen moom jom rek. Wax dëgg Yàlla, góor ñi jiite nañu, waane ñu ngi topp seen ginnaaw. Fu nu taxaw rek danañ fa taxaw. Waa nanu mairie bi daal dimbali, wutal nu fu nuy liggéey, fu nuy xëy, ba xam ne fii di débordé moom daal nanu teg place, wutal nu ay cantine, jox nu ko, dimbali nu, yaatal ak yaatule. Loolu daal lan bëgg, ñuy tedd cay terle ci darajey Sëñ Muntaxa.